Audio Jungle.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Mbour. Bon, ñun Mouvement des jeunes solidaires pour l'émergence de Mbour ñoo ñëwoon tey pour def benn point de presse pour leeral mbir mi nga xamante ne moo jëm ci une ambulance pour Mbour. Bon, parce que ñun ñoo lancé woon appel pour population bi ñëw jàpp si, kon yoon la à ce que fu mu toll ñoom ñuy xam. Te dañoo nekk si dëkk boo xamante ne nii, bon, lépp loo xamante ne nii ku si am pouvoir da nga war a def li ñu naan reddition des comptes. Bon, si reddition des comptes boobu nag moom la ñu war a fas yéene tey def pour askanu Mbour, parce que tamit fan yii yëpp, comme ni ñu ko gisee ba fi ambulance bi nga xamante ne grand Cheikh Ndiaye joxe na ko, nit ñu bëri ñu ñuy interpellé ci quête bi nga xamante ne moom lañ fi doon def fu mu toll. Gars yi dañu doon laaj fu quête bi toll, ana xaalis bi. Bon, ñu jugé nécessaire nag tey yoon la ñu wax ak askan wi pour ñu xam fii ambulance bi toll. Bon, dañuy njëkk a def benn fàttali. Bon, fàttali bi ñuy def mooy ñun Mouvement des jeunes solidaires pour l'émergence de Mbour, suñu domaine d'activité dafa bokk ci domaine santé. Ñu si doon yëngu, am ay jéego yu si doon def, ñu rapproché woon hôpital bi il y a de cela 2 ans, di waxtaan ak ñoom ci problème yi nga xamante ne ni moom la hôpital départemental Thierno Mouhamadou Mansour Barro am. Bon, jamono jooju nag bokkoon na ci urgence yi muy trouver leen benn ambulance boo xamante ne wala ay ambulance médicalisée yoo xamante ne ni dina mën a assurer transport maladie si urgence yi nga xamante ne day génn si commune environnante yi wala ci yeneen régions yi, à savoir Thiès wala Dakar. Bon, loolu nag bañ ko taxawalee, gisoon nañ ne dafa nekkoon benn tâche bu rëy boo xamante ne nii ñun Mouvement des jeunes solidaires pour l'émergence de Mbour ñun kese mënuñ ko woon def. Waaw, wala boog su fekkee ne mën nañ koo def it, buñ si àndee ak mouvement yi nekk Mbour yëpp dina gën a am doole. Bon, ci kaw loolu nag ñu demoon seeti association yi nga xamante ne ñoo nekk Mbour di yëngu ci wàllu citoyenneté, waxtaan si ak ñoom pour ensemble ñu tenir projet boobu noonu. Ci kaw loolu nag mouvement yëpp joxoon nañu seen accord, nañ si jàpp ci projet bi, te vraiment gis nañ seen taxawaay ci affaire bi. Projet bi mu ngi tàmbale woon le 29 août 2020. Bon, ci lañ lancé woon campagne bi, tuddee woon ko une ambulance pour Mbour. Bon, une ambulance pour Mbour nag bañ ko tëralee si ñaari mbir lañ sukkandiku woon pour doter hôpital bi ambulance. Benn bi dinañ ci ñëw, muy ubbi benn quête xaalis boo xamante ne ni ay collecte de fonds la pour nit ñi, population bi participer si. Bi si toppoon nag mooy fexe suñu autorité locale yi fi ne ñu ñëw adhérer ci projet bi, parce que dañoo gisoon ne quête bi moo na aboutir à ce que ñu am benn ambulance. Autorités yi mënuñoo lijjantel benn ambulance muy ñaari ambulance, parce que système boobu lañ ko defee woon. Bon, bi ma mujjee wax muy seeti autorités yi, jamono jooju autorités yi nga xamante ñoo nekkoon Mbour yëpp sans exception seeti nañ leen, waxtaan si ak ñoom ci projet bi. Bon, amoon nañ ay promesses. Bon, yaakaar naa sa jaru sax ñu si dugg, muy si wàllu suñu municipalité bi, muy conseil départemental, am na ay promesses yu ñu defaloon. Loolu avril 2021 la woon, ba ñu ngi si juillet 2022, promesses yooyu gisaguñ ci dara. Bon, maintenant beneen fànn bi nga xamante ne ni moo jotoon avancé tuuti, muy nekkoon ci côté collecte de fonds yi. Bon, collecte bi nag ñaari phase la woon, parce que bu ñu fàttalikoo tuuti ci ay weer ci ginnaaw, defoon nañ ci benn point de presse pour rappeler askan wi fi bilan bi tolloon, tout temps aussi ñu dégager perspective wu defaat phase 2, lancer phase 2 wu collecte bi. Bon, maintenant bu ñu ñëwee ci bilan bi, jotoo woon nañu collecté première phase bi 2 millions 1500 francs. Bon, 2 millions yi ni ñu ko collecté mooy bokkoon na ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci diaspora bi, amoon na benn collecte bu ñu doon lancé, dinañ ci ñëw. Aussi population mbouroise bi aussi ñu ngi doon participer. Bon, am na tamit benn stratégie bu ñu tegoon. Stratégie bi ñu tegoon mooy confectionner ay talons, parce que def ko ay tickets yoo xamante ni nit ñi dañuy participer. Tickets yi, bon, ñu ngi ko doon jaayee de 1000 francs jëm kaw.
Ticket yi nag, joxoon nañ mouvement associatif yi nekk Mbour yëpp, ku nekk benn talon boo jaay. Bon, amoon nañ talon boo xamante ne nii, bon, mun nañoo bañ a citer entité bi ñu ko jox, mais collecté woon na 50 000 francs. Am benn entité bu ñu joxoon beneen talon, mu collecté ci 55 500 francs, beneen talon bu génnee 20 000 francs ak beneen talon bu génnee 29 000 francs. Ci kaw loolu nag, ci bilan première phase bi, ci lañ am 2 001 500 francs. Mais foofu dafa am ay dépenses yoo xamante ne nii, bon, comme ñun lañ soumettre woon liggéey bi, dañ ko cee defoon. Bi si des, bi si njëkk mooy bañ ubbee collecte bi, ah, yaakaaroon nañ ne du yàgg ñu am yenn somme yu am doole yi, te loolu benn nit du ko mën a téye. Li ñu mënoon mooy ubbi benn compte bancaire boo xam ne dañ ko ciy def, nit ñi di si envoyé seen xaalis, wala lépp loo xamante ne récupéré nañ ko, ñu def ko fa. Ci kaw loolu lañ ubbi woon benn compte si benn banque de la place, ñu bañ koo cité, ubbee woon ko à 25 000 francs. Xaalis collecte bi yépp ci lañ ko doon def. Bon, talon yi aussi ak confection, côté communication bi, dégagé nañ budget de 40 000 francs, donte ëpp na ko sax, parce que am na ay dépenses yoo xamante ne ni ñun suñu moyen bopp lañ si doon def, daanañ ko woon jëlee ci xaalis ambulance bi. Ba ñuy lancé campagne bi aussi, amoon na benn point de presse bu ñu njëkkoon def. Boobu woowu nañ ci presse nationale bi yëpp daanaka, ñu dégagé woon si benn budget de 50 000 francs pour def ko ci. Beneen point de presse bi ñu mujjee def, amoon na budget de 30 000 bu ñu ci dégagé woon. Donc dépense yooyu lañ jot a def ci xaalisu ambulance bi. Bon, bien vrai que nag am na yeneen dépense yu sew, c'est-à-dire souvent nit envoyé ñu xaalis, ñu war koo récupérer, te day am ay frais d'envoi, frais récupération, yooyu yëpp aussi jëluñ ko ci. Donc ci dépense yi ma jógee wax, loolu bu ñu ko capitaliser, daf ñuy jox une somme de 145 000 francs. Bon, il s'y trouve aussi que ne waa diaspora bi tamit, ñoom à leur niveau am na benn collecte bu ñu doon def, parce que ñoom aussi tamit, c'est le moment que ñu remercier leen vraiment. Gis nañ taxawaay bu rëy bi ñu ci def, parce que ñoom sax mun nañ ñoo gënoon sonn ci côté collecte bi, parce que au début dañ ne woon 11 millions lañ dégagé woon comme budget pour wutal hôpital bi ambulance. Ñu dem ba si biir diaspora bi, ñoom aussi liggéey bu xarañ bi ñu def ak démarche yi ñu si def, ñu gisoon que ne à 3 millions, à 7 millions 700 ou bien 500 francs, mun nañoo am benn ambulance. Moo taxoon sax finalement ñu réduire woon coût bi. De leur côté, ñoom aussi am na yenn loo xamante ne nii ñoom commencé woon nañ ko récupérer, mu yenn fonds à leur niveau. Loolu mu ngi woon ci diaspora, parce que dañoo gisoon ne ñun à leur niveau, li nga xamante ne moom lañ collecté, dañ koy dajale, envoyé leen ko, ñoom ñu trouvé ñu ci ambulance. Donc ñu jàpp que ne am na benn somme boo xamante ne nii mu ngi ci côté diaspora bi, am benn boo xamante ne aussi talon yi, comme ni ma ko waxee, talon yi ñu joxe woon mouvement yi, yooyu ba tey ñu ngi ci ñoom, amagul lenn retour boo xamante ne MOSEM am na ko. Mais ñoom dañu doon defal bilan bi nga xamante ne ñoom la lañ daan am, mooy yi ma cité sànq. Bis topp mooy xaalis bi nga xamante ne nii moom la MOSEM doon encaissé, mooy yi doon jaar directement ci ñun. Bon, yi nga xamante ne moo doon jaar directement ci ñun, yooyu mu ngi toll ci 1 632 000 francs. Moom lañ dugaloon ci compte bancaire bi. Te fan yi bi ñu décidé ne dañuy def point de presse bi, ñu soumettre woon ki nga xamante ne mooy suñu trésorier bi ñoxor ak liggéey bu am solo bi mu ci def, mu dem ci compte bi, mu génneel ñu xaalis bi nga xamante ne ni moom la fa MOSEM jot a am, mu toll ci 1 632 000 francs. Muy nekk nii tey ñu andi ko pour teg ko ci table bi. Bon, boo leen gisee tey ñu andi xaalis bi nag pour wane ko, dina jaaxal ñu bari, parce que ñun suñu biir am na ñoo xamante ne dañoo jugé woon nécessaire que ne jaru ko. Même ñi ñu doon waxtaan ci diaspora bi aussi dañoo jugé nécessaire que jaru ko, parce que confiance bi am na fi. Mais dafa fekk ne comme askan wi ñoo ñu ko doon jox, te souvent question yi da daan ñëw, xaalis ambulance bi fu mu toll, fi mu toll, moo taxoon tey ñu ne xaalis bi dañ koy brandir publiquement, ñëpp gis ko. Donc lii 1 632 500 francs mooy li nga xamante ne nii moom la MOSEM yor en caisse. Loolu buñ ko ci boolee ak li nga xamante ne moo nekk ci diaspora bi, daf ñuy jox 1 896 000 francs. Mooy li nga xamante ne nii mooy bilan global bi nga xamante actuellement moom lañ yor pour awla ambulance bi, muy 1 632 500 bi MOSEM yor ak beneen somme bi nga xamante ne moo nekk ci diaspora bi.
Ak somme bi nga xamante ne moo nekk ci talon yi te amaguñ retouram. Waaw, loolu moo nekk bilan global bi nga xamante ne nii moom moo nekk à mi-parcours ci projet une ambulance pour Mbour. Bon, beneen bi si topp mooy fan yi ñu weesu, gis nañ ne grand Cheikh Ndiaye am na benn ambulance bu mu dotee Mbour, te loolu bokk na ci aussi projet ambulance yi, parce que comme sànq ni ma ko waxee, début bi dañoo seeti woon autorités yi. Moom bañ ko seetee waxtaan ak moom, daf ñu ne woon dinañu trouver une ambulance, mais tout en sachant que ñu continuer quête bi. Waaw, kon moom promesse bi mu waxoon def na ko, mooy trouver nañu une ambulance. Bon, mais dañoo gisoon ne hôpital Mbour bi, dayoo bi mu toll, benn ambulance du ko doy. Waroon nañoo renforcer parc automobile bi de telle sorte que dina am au minimum quatre ambulances. Bon, maintenant nag, bu loolu weesoo, muy ci wàllu xaalis bi ak wàllu avenir u quête bi, après concertation ak ñi nga xamante ne nii ñoo lañ bokkaloon liggéey bi, dafa am ay xalaat yu si jib. Xalaat yooyu dañ leen bëggoon wax, xool comme askan wi ñi nga xamante ne ñoo yoon seen xaalis, ñu xam affaire fi mu toll. Parce que gars yi dañ ne woon comme xaalis bi ambulance moo ko taxoon jóg, te hôpital bi am na ñaari ambulance, te depuis 2 ans quête bi bougé wul. Gars yi ne woon nañ si xool yeneen solution yoo xamante ne nii dina delluwaat ci hôpital bi. Solution bi nga xamante ne moo ëpp si suggestion yi ñu gars yi jox, bokk na si xool urgence bi nga xamante ne moo nekk si hôpital bi, service urgence bi, xool yan matériel médicaux yi nga xamante ne moom lañ gën a soxla, ñu jënd ko si yoo xam ne dañ koy renforcer, yoo xam ne dina mën a durable, mu bañ a doon matériel yoo xam ne day ñëw ñu utiliser ko benn mois wala 2 mois mu yàqu, ñu utiliser ko si à fin yoo xamante ni di delluwaat ci hôpital bi. Loolu bokk na si suggestion yi. Beneen suggestion bi aussi, am na ñu gis que ne pour ñu continuer quête bi, mais ñun à leur niveau on juge nécessaire à ce que ñu jël xaalis bi jënd ko ay matériels médicaux mu dellu ci hôpital bi, parce que gis nañ ne urgence bi nga xamante ne moo nekk mu 16 lits kese la pour un hôpital départemental. Donc lii war nañ ko mën a renforcer ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maintenant ñun bu ñu fi jógee dinañ dem ci hôpital waxtaan ak ñoom, xool li nga xamante ni ñoom soxla nañ ko ci côté hôpital bi, wax mën nañ koo renforcer. Bu ñu si jógee dañ si waxtaan ak waa diaspora bi, jébbal leen xaalis bi nga xam ne moom lañ jot a collecté, xool yan matériel la ñuy mën a jënd pour jébbal leen ko, ñu yóbbu ko ci hôpital bi. Loolu mooy perspective yi nga xamante ni moom lañ dégagé gul. Vraiment gis nañ confiance bi ñu am ci Mosem. Bon, c'est pas évident. Bon, am na nga xamante ne aussi di leen gêner bu ñu gisee ñu génne xaalis bi leen ko won, mais nañ ñu comprendre, xam ne bon, dëkk bi moo toll foofu. Lépp loo xamante ne waaye da koy jiite dafa toll à ce que mu leeral mbir yi. Waaw, leeral moo ñu taxoon jóg, kon ñu xamee ko noonu, di remercier ñëpp.